Mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, ñu ngi fii ci kër Serigne Saliou Mbacké, bërëb bi ñuy wax Matlaboul Fawzeyni, si sëkk bi nga xam ne Serigne Cheikh Saliou jox na ko Serigne Sall ndigal cuun.
Lay cantaa kon ay soppe Serigne Saliou yeeg saali xiir yeeg saali xaar yëpp fii ci bërëbu Matlaboul Fawzeyni, bërëbu texe bi fi nga xam ne mooy projet Touba. Serigne Touba fii la bindee lépp loo xam ne bëgg na si Touba mel rek, fii la ko bindee woon. Di nga ñu ànd seen site Moustapha mu Serigne Saliou TV fii ci kër Serigne Saliou bi Matlaboul Fawzeyni ak mbokk taalibe yi fii ci liggéey bi.
Ñii tey lañ doog a ñëw def.
Comme niñ leen ko waxee woon rek, lii mooy liggéey bi nga xam ne am na fi kër Serigne Saliou. Gis nga miir bi ba fii yëpp ma la ñu woon ni yëpp mbokk taalibe yi sëkk nañ ko, mu des loo xam ne ab tuus rek moo ci des. Te ñun ñëpp rek ñu gën a yokkaat Pastef fi rek, xam ne liggéeyal Serigne Touba képp a wóor. Yëg ni fii ci Matlaboul Fawzeyni ak Moustapha mu Serigne Saliou TV ñu ngi bëgg waay fii ci Matlaboul Fawzeyni ak mbokk taalibe yi. Gis ndégg nga ak seen zikar gu neex gi nga xam ne moom la ñu àndal ci liggéey bi ngir gën a sawar, gën a jekku liggéey bi, gën a jekk ndigal li. Ñu ngi ñaanal Sëñ Sall ndigal cuun moom it mu yàgg fi loolu te wér, barkeb Serigne Saliou Mbacké, barkeb Sëñ Cheikh. Ñu ngi ñaanal mbokk taalibe yëpp, mbokk jullit bi yëpp yi nga xam ne ci àjjuma gu mubarak fii ci kër Serigne Saliou Mbacké ak ndongo yi nga xam ne nii fu Sëñ Saliou woote ndigal Sëñ Cheikh ñoom ñu def si luñ mën ak luñ mënut, barkeb Serigne Saliou Mbacké. Ñu ngi fii ci Matlaboul Fawzeyni ak mbokk taalibe yi. Acca murit, acca murit, nuñ leen ko waxee woon rek, gis nga mbokk taalibe yi ku nekk rek ak ni nga ko yëgee ak ni nga ko mënee. Ñii ñu ngi yore soo, ñii ñu ngi yore saako suuf ngir lépp rek ci liggéey bi. Dex yi rek ñu ngi nii de, nii daal la ñuy jëfee ndigal li. Ñii ñu ngi yenu seen soo, ñii ñu ngi yenu seen saako suuf, lépp ci liggéey bi rek. Di ngeen àndal seen site Moustapha mu Serigne Saliou TV fii ci kër Serigne Saliou Matlaboul Fawzeyni. Tey ñu ngi fii ci Matlaboul Fawzeyni ak Moustapha mu Serigne Saliou TV. Gis ngeen mbokk taalibe yi ni ñuy jëfee ndigal li te jekk ndigal li lool fii ci Matlaboul Fawzeyni, fii ci Matlaboul Fawzeyni. Gis nga murid saadix yaa ngi woog ci liggéey bi. Acca murid saadix a su ne rek, du ndaw du mag, ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey bi fii ci Matlaboul Fawzeyni kër Serigne Saliou Mbacké. Sëkk gi nga xam ne sëñ Seex jox na ko sëñ Saal ndigal cuun ngir mu motal ko balaa safar gi, nga xam ne ab tuus dong rek moo ci des. Ñu ngi bëggewaat ñëpp. Acca murid, comme niñ leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci bërëb bi nga xam ne soxna yi ñoom fii la ñu tubbee di yëbbu ci kër Serigne Saliou gi nga xam ne ni Serigne Saliou yi bërëb boobu mu ngi ko tuddee Matlaboul Fawzeyni. Sabab bi nag mooy ki nga mooy Sëñ Tuubaa nga xam ne mooy Seexuna Ahmadou Khadim, foofu la bindee xasida gi ñuy wax Matlaboul Fawzeyni lakka Touba, mag ñi daan ko lakka Touba, nga xam ne moom mooy projet Touba. Nu Touba nar a mel, nu Touba ji mel rek incha allah mu ngoon. Fii mooy Matlaboul Fawzeyni, fii mooy bërëbu texe. Ñu ngi fii ci bërëbu texe gi nga xam ne mooy Matlaboul Fawzeyni kër Serigne Saliou Mbacké. Boo yéexee mu jeex, boo jëfee lu néew danga ko rëccu. Kon murid, ndigal laa ngi nii, sëkk gi nga xam ne nii am nañ ko fii ci kër Serigne Saliou Mbacké. Ndigal li nga xam ne sëñ Seex jox na ko sëñ Saal ndigal cuun, ndigal li nga xam ne sëñ Seex jox na ko sëñ Saal ndigal cuun, mu ànd ko mbokk taalibe yi. Gis nga fii mooy bërëb bi nga xam ne yaay faal yi fii la ñuy jaaree ngir ñoom it mën a tàbbi ci liggéey bi, ci ndigal li. Waaw, saali xaat yeeg yaay faal yeeg ñëpp ñu ngi ci liggéey bi fii ci kër Serigne Saliou Mbacké Matlaboul Fawzeyni, nga xam ne moom mooy bërëb texe gi nga xam ne fii la sëñ Tuubaa bindee xasida gu naan Matlaboul Fawzeyni.
Ñoom saalixaat yi, ñoom yaay faal yi, kenn mënutul leen ci jëf. Dañuy jëf ni góor yàlla yi, dañuy jëf ni bay faal yi. Xoolal ku nekk ngi yenn suuf soo sa paan ñii saako ngir lekk amal li nga xam ne ni mooy jëf ji nga xam ne ni ndigal li nga xam ne Sëñ Seex Saliou jox na ko Sëñ Saal ndigal cuun fii ci bërëb bi di Matlaboul Fawzeyni. Waaw kumba ba léegi rek yi ngi ànd ak seen Moustapha mu Serigne Saliou TV. Sëñ Saal ndigal cuun a ngoog, moom it dafa ñëw ci bërëbu soxna yi ngir nemmeeku liggéey bi, ndax xam ngeen ne fii góor yàlla yi duggee ak soxna yi bokkut. Ndeysaan gis ko mu ànd ak rakk mi baax yi, waaye cuun yàgg fi lool te wér, barkeb sa sang ba Cheikh Saliou Mbacké, Serigne Cheikh Saliou, barkeb Sëñ Tuubaa. Gis nga mi ngi nii de ju nemmeeku liggéey bi. Ginnaaw bu mu jógee foofu nga xam ne moom mooy bërëbu soxna yi, daa jàll fi nga xam ne moom mooy waañ ba, nga xam ne lépp luy xewal rek, moo xam café Touba gi la, moo xam berne yi la, moo xam lu mënta doon rek, fii lañ koy waajee indi ko ci liggéey bi. Sëñ Cheikh Sall ndigal cuuna ngoog fii ci cuisine. Nga noonu di ziar mbokk taalibe ji la ñu bégee, di leen tàllal loxo, di amaat ak mbégte si ñoom baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne nii ñu ngi koy amal ñoom it ci waañ bi, ngir tamit indi ko mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom it ñoo féetoo ci sëkk ba. Ginnaaw bu mu jógee ci
Bërëb nga xam ne mooy waañ ba mu ngi jëm ci bërëbu góor yàlla yi nga xam ne ñoom it côté bi leen nekkee di xidma, di ron ci suuf ci di koy dugal ci biir kër Sëñ Saliou ngir na ma amal sëkk bi, ngir jëfee ndigal li nga xam ne ni Sëñ Cheikh Sall jox na ko Sëñ Sall ndigal cuun. Gis nga bokk taalibe yi, ñii nga yere seen peel, ñi yere seen saako di si def suuf, ñi yere seen soo, ñi yere seen paan, lépp rek ngir jëfee ndigal, ngir jëriñu. Yéen a ngi àndal seen YouTube Moustapha mu Serigne Saliou TV.
سنت مكاني ست أماني هب لي.